Ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coronavirus baa ngi bëgg a jéggi dayoo. Enquête dina kay nañu mbir mi mi ngi aw yoonu ëppi loxo. L'affaire se complique mooy li journal bi bind ci xëtamu njëkk. Vox Populi nañu situation d'urgence nationale ca la ñu toll. Juróomi cas coronavirus la ñu doon wax ci réew mi, léegi ñoo ngi ci juróom-ñetti cas coronavirus. 10 la woon, ñu faj ñaare. Ca Touba, Vox nañu fa la corona bi gën a lawe, ne moodu moodu bi ko jële woon Italie dugal ko ci réew mi, yóbbu ko Touba, wàll na ko yeneen juróomi nit. Libération nañu juróomi nit yooyee mu ko wàll, ñaar ña ay jabaram lañu, kenn ki doomam la, kenn ki rakam bu jigéen la, ka ca des mbindaan la mu doon liggéeyee ca kër ga. Moom moodu moodu bi it am na 28 ci ay mbokkam yu ñu quarantaine. Am na it yeneen 70 doomi aadama ak benn yu mu amal contact bu mu fi ñëwee, ba tax ñooñee waa ministère de la Santé ñoo ngi leen di saytu ak di leen surveiller. Journal bi bind ne mbir yi ak fi ñu tollu jamono ji doy na waar. Sud Quotidien ne ko ab tool kay ngay wax magum waar, ndax bilan bi jëm ci coronavirus bi mi ngi gën di law, di gën di yokk, di gën di dis ci réew mi. Ne démb ci alxames ji nemmeeku nañu fi yeneen juróomi nit yu corona. Journal bi tegal ñu ci ne ci déndub Afrique de l'Ouest bi, Sénégal mooy réew mi fi ëppale cas coronavirus. La Sénégal ne ko Touba it mooy dëkk bi ko fi ëppale ci Sénégal. Témoigné nañu fa la bilan bu ëppee, juróomi nit amee nañu ko fa. Am na it yeneen 70 nit ak lu teg yu ñu teg ay gët di leen xool ak surveiller. Les Échos moom it xëye bilan bi jëm ci coronavirus bi fii ci réewum Sénégal, juróomi cas positif. Yéenekaay bi dem ci ba dañu xamal ne juróomi cas coronavirus yu njëkk am ci réew mi am nañu contact ak lu toll ci 1000 doomi aadama ak 41. Ngir xeex ak coronavirus bi, Les Échos nee nañu xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou joxe na 200 millions. État bu Sénégal la ko jox ngir jàppale ko ko ci xeex bi muy xeex Covid 19 bi. Le Quotidien nañu ñax gu wow nar naa lakk lakkaale gu tooy ba mu xam ne coronavirus bi dafa salfaañi lépp. Takk bi ci journal bi joxe moo di aji Màkk ak ren gi ci suspendre ko, maanaam aj ko ci la ñu jëm. Libération ne ko xanaa geneen aj kay, waaye gu ren gi moom aj na boppam bu nuppi. L'Observateur nañu coronavirus bi ak i loraangeem yemul ci loolee rek, ndax njaboot yi nekk ci réew mi te li ñuy dundee wékkee woon ci seen mbokk yi nekk ci bitim réew, ñu bari ci ñoom xalseet nañoo fande ne seen mbokki immigré yi leen daan yónnee xaalis ba ñuy dunde weer wi, lu ñu leen yónnee dana leen tëj ci, ndax ñu bari ci ñoom liggéeyuñu. Obs teg ci bind ci xëta bu njëkk ne Sénégal am na 10 cas coronavirus confirmé, 70 doomi aadama ak benn yu ñu fi isolé ak yeneen 500 nit ak 93 yu ñuy surveiller. Lu jëm ci xew-xew yu mag yi dajale mbooloo mu bari ci réew mi te ñu bari jàpp ne dañu ko war a dàq ba jëmmi jamono, Seydi Gassama bu Amnesty International mi ngi ñuy wax ci xët mu njëkk Grand Place ne état bi moo war a am fulla ak fayda ak mat gu toll ne tere bépp ndaje muy dajale mbooloo mu bari ci réew mi ba ca kanam. Ci kanamu journal bi kàdduy président Macky Sall mu fay wax naan Màkka tëj na ay buntam, feebar bi ñëpp la laal, bàyyi leen nuyoo bi. Suur soine ko wax ji du loolee, wax ji mooy nga wax nit ñi ban taxawaay nga fas yéene amee ci li Comité national gestion épidémie wax jëm ci ñu tere ndaje yu mag yi ci réew mi. Foofee fa la la histoire di xaar, foofeet fa la la nit ñi di xaar. Diop Iseg ma nga ca kaso ba détournement de mineur ak corruption de mineur, te am na nu muy demee, kaso ngiru dund di perpétuité la ñu koy tëj. Ñi mu seqal coow la di Dieynaba Baldé ak compagnie, Les Échos nee nañu ñoom kenn téyewu leen, bàyyi nañu leen ñu dem. Maître Ciré Clédor Ly di avocat bu Dieynaba Baldé ni ñu xët mu njëkk journal bi Dieynaba Baldé dafa bëgg ragg ab deram, li ko ñor mooy doomam ji mu ëmb bu juddoo am bàyyi.
Asalaamaaleykum, dal leen nag jàmm. Law bi coronavirus di law ci mim réew moo soxal tey jilee ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool. Juróomi cas yu yees bu Covid 19 moom lañ firndeel démb ci alxamis bi. Moo tax it Sud Quotidien ñu ñuy xamal ci seen xët bu njëkk ni bilan bi yokk na bu baax a baax. Bu ñu sukkandikoo ci waa ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu yaram ci Sénégal nag, ñu ngi xamal ne li waral boobu la yokkute mooy doomu réew bi nga xam ne moo bawoo woon fële ca Italie te ñu nemmeeku doomu jàngoro bi ci yaramam ci 11 fan ci weeru février bi ñu génn, moom moo wàll ay jegeñaaleem. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo yi nekk ci avenue Bourguiba, kenn daal la ñu xam ne ginnaaw ni ñu xoolee ay résultat am ne dara génnu ca ci juróom benn yi nga xam ne moom la ñu yóbbu ci laboratoire fële ci Institut Pasteur. Ci fàttali nag, bilan bi fi mu toll nii mi ngi ci 10 cas yoo xam ne daal wóor na ni am nañu coronavirus, ñaar ñi ñoom jot nañ cee wér. Moo tax it Sénégal ci Afrique sowu jant mooy dëkk bi nga xam ne fii la feebar bi gën a fësee. 60 doomi aadama ak benn yoo xam ne nag xel dalul benn yoon ci ñoom, ña ngi leen di toppandi fële ci Touba. Touba capitale mouridisme, fi mu toll nii daal liñ fa gën a nemmeeku mooy ab tiit, jaaxle ak it ay mesures jëmale ci wàllu cet yoo xam ne dañu ko gën a yokk. Touba daal moo ëmb feebaru coronavirus ci Sénégal. Juróom benn nit yu am doomu jàngoro boobule, 71 yoo xam ne ñu ngi ci l'hôpital, ñu leen di saytu bu baax a baax. Waa Tribune ñoo ñu ko xamle. Tribune bi ne 1041 cas ci ay doomu aadama yoo xam ne daal ñàkkul Jege nañu ak koo xam ne am na doomu jàngoro bi. 400 tukkikat ak 48 yoo xam ne fi mu toll nii ñu ngi leen di saytu moo màndargal feebar bi ci réew mi. Juróomi cas yoo xam ne firndeel nañu ne coronavirus la ci benn bés. Loolu waa Critique moo ñu koy xamal. Critique dellu si ci ñi nga xam ne nag kenn tegu leen gët, waaye ñu jàpp ne daal moyul mën nañu am doomu jàngoro boobule ci seen yaram. Ki am doomu jàngoro bi ci Touba nag wàll na ñaari soxnaam, doomam bu jigéen, mag wala rakkam bu jigéen ak seen mbindaan bi nga xam ne moo leen doon jàppale ci liggéeyu kër gi. Moo tax it waa Libération jaaxle ci dëgg-dëgg la ñu def. Ñu ngi ñi xamal ne am na beneen Sénégalais boo xam ne moom it ca Italie la bawoo. Fi mu toll nii ñu ngi xool bu baax a baax di saytu yaramam ndax am na doomu jàngoro bile. Waa L'Enquête teg ci ne mbir yi doy na waar. Waa Grand Place moom jox kàddu gi ki nga xam ne mooy Seydi Gassama ci dàq bi ñu war a dàq xew-xewu diine yi war a am. Seydi Gassama ni nguur gi li ko war mooy am fit dem ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk këru diine yooyu le ne dañuy niilal loolu le. Njiitu réew mi ci biir Laas di soññ askan wi nañ bàyyi di joxante ay loxo. Macky ne Màkka tëj na buntam, feebar bi ñépp lay laal, bàyyi leen nuyoo bi. Ci jamono jooju it jàngu bi ñoom it jël nañ ay matukaay yu am solo, loolu yëpp ngir wàllante bi bañ a am. Ngir jàppale ministère bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu wér-gu-yaram, Serigne Mountakha jël na 200 ci ay millions jox leen ko. Waa 24 heures ñoo ñu ko yeggee. Les Échos it li ñu mel la ñuy xamal, teg ci ne Arabie Saoudite dakkal na lépp lu jëm ci wàllu waajal aju Màkk bi. Touba daal mun nañu ne fa la coronavirus samp tànkam, muy gis-gisu Témoin Le Quotidien bind ko ci xëtam bu njëkk. Serigne Mountakha ñu bëri doon ko xaar nag ci wàllu mu tere lépp lu jëm ci xew-xew jëm ci wàllu diine yi. Xew-xew yooyu bu ñu sukkandikoo ci waa Critique mën a tax ba jàngoro bi law bu baax a baax. Wante ci mujjanteel ga Serigne Mountakha ci 200 millions ci kopparu CFA la jagleel nguur gi ngir jàppale leen ci xeex bi ñuy xeex coronavirus. Ca France moom président ba di Emmanuel Macron altine ak jàmm day tëj bépp école foofule. Ci Maroc moom lépp lu xeetoo ci xew-xewu diine dañu ko fa tere. Ca Italie lu ëpp junniy doomi aadama ñàkk nañu seen bakkan ci Covid 19 boobule, bu ñu sukkandikoo ci Témoin. Waxtaane ñu it wàllu coronavirus boobule lëmbe na bu baax a baax wàllu tàggat yaram bi, ndax niilal ay match, ndaje yu am solo ci wàllu tàggat yaram yu ci bëri dàqandi nañu ko. France ak Espagne moom dakkal nañu bépp compétition foofule. Real jot ci ñoom yombatul, di Cristiano Ronaldo nee na du ñibbi ca Italie. Soleil waxtaane ñu tey ji conseil présidentiel bi amoon ci diggante Sénégal ak Gambie démb ci alxamis bi. Jot nañ fa siife juróomi déggoo. Président Macky Sall ni ngir gën a ñoŋal Sénégal bi faaw daal waxtaan ak i diisoo. Président Adama Barrow ne daal déggoo bi am ci diggante Sénégal ak Gambie war na nekk royukaay ngir l'Afrique. Dakar Times waxtaane ñu wàllu yaatal di programme bu yees bi nga xam ne moom la direction générale bu impôt et domaine siiwal démb, te yemale askan wi ci wàllu lempo ak jot ci suuf si. Les Échos ak ñeneen suñuy naataangoo yi di ñu xamal ne PDG bu ISEC di Diop fanaan na guddeem bu njëkk ci kaso bi. Moom nag li ñu koy toppee mooy sekk ak gone gu ndaw Jeyna ak i ñooñam nag ñibbi nañu ci seeni kër. Ñu jeexale kook waa sunu lomb, Alioune Sarr bi jiite CNG. Lu ne la ñuy teg ci ndoddam. Sunu lomb di laaj ndax Alioune Sarr dana tekki ndombo tànkam. Aliou Sow ne làmb ji daal waruñ ko bàyyee kenn koo xam ne rek moo ciy dogal lu ko neex. Adama Bopp nee na moom daal bu sañoon dañuy teg benn pétition ngir jële ci bopp CNG bi kii di Alioune Sarr. Sunu làmb it waxtaane ñu wàllu combat diggante Modou Lo ak Ama ngir daan ñeenteelu yoon. Modou Lo Ama daal fi mu toll nii ma nga ca benn barak. Lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool. Ñu yendoog jàmm.
Bismillah. Coronavirus ga day ah ma ngay commencé di talaata de. Enquête yéene kaay ne en tout cas ay mbiram mi ngi commencé compliqué de. Sur Quotidien ne dëgg la, parce que bilan ba day ma nga commencé diis nag dëggantaan. Termine yéene kaay ne en tout cas day coronavirus jooje waaw daa dem ba diwaanu Touba ge daal dafay def kër maar di taali fa la dëkk de, parce que lu tolloo 6 ci ay doomu aadama de jàngoro ju dugg na leen. Allahu akbar, la ilaha illallah. 71 ci ay doomu aadama yoo xam ne de ñu ngi leen bàyyi xel. 1041 de ah laale na ñoom ñoo am jàngoro jooje. 448 ñoo xam ne day roppalaan nga lañ wàcc, waaw ña ngi leen di contrôler. Lu tolloo 593 laa lay wax ni la xel tey na ca ñoom ñu ngi leen di surveiller. Dama ne la Sénégal day fi mu nekk nii waaw lu tolloo 10 ci ay doomu aadama jàngoro jo daan na leen, te 6 yëpp ca diwaanu Touba la nu ne. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Le Témoin yéene kaa ne dama ne la Touba ngay toj, corona jàngay toj laa la wax. Lu tolloo 5 ci ay doomu aadama yoo xam ne kon jàngoro jo dal na leen. Sëriñ ba day fañ ko doon xaar waaw mooy mu tere lépp loo xam ne ko nuroo na ak ay ndaje, rassemblement religieux waaw. Waaye xalif général ak Murid de 200 ci ay millions la dimbalee kon gouvernement bi la. Tribune yéene kaay, Source A, 24 heures, waaw, nañu Serigne Mountakha Mbacké day dimbalee na gouvernement bi lu toll ak 200 ci ay millions. Le Témoin yéene kaay ne gis nga ca France ge, waaw, Emmanuel Macron de daal dina tëj nag école yëpp ba ca université. Dama ne la gis nga ci diwaanu Maroc ge, waaw, ndaje yi nga xam ne kon ay ndaje diine la ba ci siyaare fees ke ane na leen lépp. Les ko yéene kaay ne Arabie Saoudite, waaw, daal dina dakal nag lépp loo xam ne xeetoo na ak waajtaayu aji Màkka gax. Maa la ko wax. L'Observateur ne aji Màkka ren gi la boo sàgganee rek maa di tali. Dama ne la Arabie Saoudite bind na lettre Macky Sall laa la wax. Am na ab ndaje bu doy waar buy am ci diggante voyagistes yi la, délégation bi ak ministère affaires étrangères. Libération yéene kaay ne dama ne Sénégal day daal dinay dakal nag annulé la demu Màkka ren gi la maar di tali. Waaw, dama ne la dootul yàgg di nga gis Amadou Ba, ministre affaires étrangères, te daal di def kon ab déclaration xam le ne Sénégal aji Màkka ren gi la nii leel nañ ko. Les ko yéene kaay ne en tout cas ki nga xam ne moom la jàngoro ji dugg ca Tuubaa day, waaw, daal dinay wàll jabaram, wàll doomam, wàll ay xaritam. La ilaha illallah. La tee mooy yéene kaay ne gis nga Italie, waaw, lu tolloo 1000 ci ay doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Le Quotidien yéene kaay ne gis nga corona ji daal dinay jaxase lépp nag laa la wax. Ginnaaw ba ñoo ajee kon seen umra googee daal di koy dakkal ca Maka, waaw, moom Arabie Saoudite day daal dinay bind nag réew yi nga xam ne kon maanaam aju Maka gi lée dañ cay bokk, ne leen nañ leen niilal nag wàllum organisation aji Maka googee. Yéene kaay gi ne te nag attention, dàquñu sax aji Maka ren gi. Libération ne de góoma de Sénégal ren aji Maka gi du am. Yéene kaay ma jamal jàngi ne waaye daaka Medina Gounass ren bi la looloo jaaxal na kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllu wér gi yaram ca Vélingara gee. Laas ne en tout cas Touba day, waaw, jàngoro jo daal fa la dem toog fa. Moo tax président Macky Sall nee na bàyyi leen joxe loxo bi, bàyyi leen joxe loxo bi. Seydi Gassama ci grand place, waaw, nee na nguur gi ci boppam kon moo war a nekk jàmbaar takk fitam bi wax kilifa di ñee ñu daal di niilal nag seen ndaje yi ñuy amal. En tout cas église bi day ñaan bi nga xam ne ci gémmiñ lañ ko doon jëlee BCDP bi, waaw, bàyyi nañ ko de. Dama ne la jullit yi ci boppam kon ñoo fi nekk ni hésité laa la wax. Macky Sall ne Maka dee tëj na buntam, feebar bi ñëpp la mën a laal laa la wax. Bàyyi leen nuyoo bi. Seydi Gassama ne ko yéen gouvernement bi yéen a war a tak seen fit wax kilifa diiney dëgg ñu nii leen seen ndaje yi la. Critique yéene kaa ne en tout cas ci benn fan, waaw, juróomi doomu aadama yoo xam ne kon jàngoro ji dugg na leen ca diwaanu Touba. La ilaha illallah. Libération yéene kaa ne lii kenn mësu koo gis laa la wax. Doy na waar, ëpp na tool kay. Dama ne la ki nga xam ne moo indi jàngoro ji ci Touba googee, waaw, wàll na ñaari jabaram, wàll doomam bu jigéen, wàll jigéenam, wàll mbindaan ba ca kër ga. Allahu akbar. Te lu tolloog 28 ci ñoo xam ne kon ci njabootam nga lañ bokk de daal dinañ leen mujj ber. Am na beneen sénégalais boo xam ne ca diwaanu Italie la jógee, waaw, ña ngi koy analyser de. Source aané en tout cas Macky Sall de mi ngi jàkkaarloo ak am way wayu rëy, jàkkaarloo tamit ak mbinde fi yàlla yi. Tribune yéene kaa ne comité bi nga xam ne nag moom lañ dénk wàllum organisation Kazu Rajab gi, waaw, nee na bàyyi na lépp ci loxol Serigne Fallou. Président Macky Sall ci grand place de déggoo leen ma de, feebar bi laa ne mën naa laal ku ne. Mataa nge ne tëj na buntam. Direct News de en tout cas Touba ak coronavirus gi lée, waaw, est-ce que màggal Kazu Rajab gi mënuñu koo aj ba beneen yoon? Waaye nii mbir mi di doxee, est-ce que nag joxul dëgg Baara Dolli Mbàkke mi doon wax ne xew-xew diine nañ leen ko aj, est-ce que tey amul dëgg? En tout cas Makka gi nga xam ne maanaam moom la jullit yëpp def royukaay, waaw, tëj na ay juma, dakal umra ba ndax feebar bi. Te foofee ca Arabie Saoudite lu toll 300 ci ay doomu aadama dee nañ fa ndax jàngoro ji. Sénégal nag war naa def lu ni mel même bu dee ay semaine dong la. Direct News de en tout cas coronavirus joojee de, waaw, am na benn touriste espagnol boo xam ni Sanchez daa dee ca teeru bi dee la nekkoon, hôtel teeru bi mar di Italie. La ilaha illallah. Xel tey na de, moo tax loolee dañ ko war a leeral de. Lan moo tax ba ñi nga xam ne ñoo jege woon touriste boobee ca hôtel teeru bi daal defaluñ leen ay test? En tout cas ñay liggéeyee foofu de liñ bëgg daal mooy ku leen aar. Xale yi réew mi tamit de war nañ leen aar de. Ubil évidence de kay nañu gis nga émission Seen Petit Gallé bi ay giraawaali rek la def. Ñaata ay boromi xam-xam kon ñoo yëglu ndax émission bi la. Docteur Adja May Ñaan Njaay bindkat la, ay leader politique yu mel ni Moustapha Diakhaté, ay kilifa diine, mais dara. Xam nga ne lii xew ci Dieynaba Baldé de yay na ñëpp. Maam jaaraa nga ne Seen Petit Gallé la génnee ay photo ay vidéo yu doy waar lay def. Waaye bu ndaw tamit bu Seen Petit Gallé la mu wax ca ëmb Dieyna bi la doy na waar. Yéene kaa gi ne xam naa ne musique daal ak fecc ak làmb, waaw, du jëmale Sénégal kanam de. Leesi ko yéene kaay ne Joob Ise day fanaan na guddeem gu njëkk ca kaso ba. Dieyna ak ñama àndal daal bàyyi nañ leen ñu ñibbi. Doy na waar. Li doy waar kay Dakar Times nee na mooy suñu wàllu koom-koom gi la. En tout cas direction générale des impôts domaine day indi la doxalin gu bees yaatal. Waaye suñu ministre finance, waaw, nee na 6 million ci ay doomu aadama yu tëgës lëf ñooy yëngu, waaye la cay fay impôt de matul 500 000, 500 000 sa matu ko, ay 450 et quelque. Yéen a war a yokk seen fulla ak fayda rek. Waaye Abdoulaye Daouda Diallo na xam ne ak lu gars yi bañ a fay impôt, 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 pétrole bi moom sénégalais yi mënuñu koo fàtte moo parce que suul gaz.